Baalu àq ci weeru koor bi.
Ñu ngi lay baal, di la baalu.
Waaw, man de Touba laa jógee ñëw. Parce que dan ma woon ne dañ jàpp sama benn petit frère bu ñuy wax Baye Moussa. Léegi ma ñëw nag doon xool maanaam ci yan anam lan ko jàppee. Waaw.
Baye Moussa magam nga.
Waaw.
Baye Moussa de, wax dëgg Yàlla, daa def benn délit boo xam ne yoon nanguwu ko. Délit bi mu def nag mooy sol sunu tenue ñun benn, dem ci tali bi di gaare ay oto ak ay moto di leen laaj xaalis. Loolu délit la, aussi tamit infraction la, yoon nanguwu ko. Te nit luñ la sant ak lan la santul du benn. Loolu ñun santuñu ko te waruñu ko, waru ko def, parce que demul police, duggul police, amul fenn foo xam ni war na faa mën a dem ba yoon may ko lee muy def. C'est que ñun ñi nga xam ne yoon may nañu ñu taxaw ci tali bi di contrôler, amuñu droit laaj nit xaalis, amuñu ko droit. Moom nag du dara, civil la, dem ci tali bi di laaj nit permis, loolu du yoon.
Waaw, dogguma la sax, mais loolu nga wax noonu. Position bi nga nekk, man bu ma fa nekkoon dama koy téye. Ndax jaar naa fii nga toog tey. Doon naa commissaire. Boo déggee ñu doon wax commissaire Ablaye Gueye. Xam naa jamono yi ma koy doon Thiès. Booba xam naa ni yaa ngi jàng.
Dëgg la.
Lii mu def du dëgg, du yoon. Mais nag dafa xamul. Nit boo jàngulee, gis yëfu jàmbur, nga gis nit ki di ko def, nga ni da ngay copier comme moom, foofu yaa ngi ci erreur. Yëfu jàmbur ba fa la tudd.
Dëgg la.
Moom si lu mu ko xam si liggéeyam, mais na respecté liggéeyam. Lii yëfu jàmbur la, lii yëfam la. Ngiiru dund ci kaso bi xaj na si moom. Mais nag dama ñëw ngir Yàlla ñaan la, soo ma ko mënee may, ndax njabootam sonn nan, te man fi ma nekk dafa sori. Fi mu nekk ñoom dong ñoo fa nekk, te moom moo fa nekkoon doon kilifa ga. Bu fa jógee tey, boobu ba léegi ñu ngi may woo di jooy suba ak ngoon. Ma ne nag naa ñëw entre jullit ak moroomu jullitam, surtout si weeru koor bi. Ma ni naa la ñaan, boo ma mënee may, xam naa ni la mu def jaaduwul, mais boo ma mënee may mu delluwaat si njabootam, loolu daal moo ma fi indi.
Jërëjëf, jërëjëf. Dama naan ancien commissaire. Jërëjëf, jërëjëf. Kàddu yi rafet na, ndax nit boo koy plaider da ngay nangu dëgg tey wax dëgg, waaye boo nëbbee dëgg yi mu def, waxal ko leneen loo xam ne du dëgg, mën naa gën a gudd. Donte sax entre man ak yow, sama moroomu papa nga, ba ngay doon commissaire comme fii ma toog, toogoon nga fi ba nga koy doon, doonuma ko. Tenue bi jaaroon sa yaram tax na boo ñu ñaanee ñu mën laa may. Asamala dëgg gi nga indi nii tey, ndax ñun ci dëgg la ñuy def. Du ma nag gën a guddal, ndax expliqué naa la li mu def. Yaa ma gën a xam li mu def, yaa ma gën a xam li ko ciy fekk yépp. Waaye entre jullit ak moroomam, ñun ay jullit la. Tenue bii liggéey moo ñu boole, te liggéey moo ko tax a jóg. Suñu paree dañ koy teg ne génn entre jullit ak moroomam. Ci weeru koor bii nga ñëwaat ñaan ñu, dañ lay nangu li ñu ñaan, di la ko may ci par respect ci fi nga jaar, par respect ci li nga doon sunu mag, par respect tamit ci barke weeru koor bi. Dinañ la ko may, dinañ la ko nangul. Incha Allah da nga koy xaar ci banc yooyu ci biti. Incha Allah dinañ ko bàyyi léegi mu ànd ak yow dem ñibbi. Te boo demee ba ca kër ga, ma la koy ñaanal nga gën a toog waxtaan ak moom. Incha Allah dinañ ko bàyyi léegi.
Amul benn problème, ndax xam naa ni li mu daj fii dootu ko doon, te incha Allah bala maa dellu Touba dinaa wax ak moom.
Jërëjëf.
Jërëjëf monsieur le commissaire, merci beaucoup.
Merci waay. Thiam, dégg nga wax, kon ñu mujj a bàyyi Baye Moussa mu génn incha Allah, ngeen yóbbu ko liggéey ko ci ak frère am bële, ngeen bàyyi ko comme que jullit ak moroomam moom bu la ñaanee noonu ñu mën a def, ngeen tijji leen ko, ngeen bàyyi ngeen jox ko yére mu war a sol. Tenue yi moom du teewoon ngeen ko, bàyyi leen ko noonu.
Man de sama tànki tey dara waralu ko lu dul Baye Moussa. Ndax Baye Moussa ñun fatt nañu torop. Ndax dañoo ñun aar lañu xam, fecc lañu xam. Te si lañ màgg, si lañ yaru tamit. Dañoo toog ci mbedd bi di def suñuy tëral suñuy programme. Xool nan lañ koy defee, mu fekk ñu si mbedd bi. Ñuy fecc yooyu, mu ni fecc bi day arrêté. Ñu wax wax, mu ni day arrêté. Ñu foog ni day kaf noonu, mu dem jiital ay ñaari policier ñëw daan ni yóbbu leen, ñu daan ñuy yóbbu. Boobu ba léegi tamit ñu téye ñu, tey la ñuy soog a génne. Suñu waa kër yi, suñu mbokk yi yëpp jaaxle lépp ndax Baye Moussa.
Waaye di la wax ni baal ñu àq. Baye Moussa moom nattu la rek, mais lépp dina jeex. Ndax xam naa ni rawewoo leen ko lu bari, da leen a yóbbu ñu téye ko. Ndax Baye Moussa pour lan muy sol ay tenue nekk ci tali bi di def naka sudul noonu, man jaaxal na ma. Mais nag xaw ma kan, mais moom dootul duggati ci affaire police, ndax summi nañ ko, mu ngi foofu ñu denc, bàyyeeguñ ko ba léegi. Baye Moussa lakkal nañu, sonal nañu, mais sama nijaay mi dem moo tax muy def lii. Mais incha Allah lépp dina leer. Baye Moussa moom xaw ma kan, mais moom dootul duggati ci affaire police.
Baye Moussa wax dëgg Yàlla lakk leen na, lakkal na waa mbedd bi tamit. Sonle na witt.
Baax na. Baye Moussa de ñun ñii la gën a sonal, mais baax na, jërëjëf. Sama nijaay bu ñëwee incha Allah nañ ko lijjanti.
Waaw, baax na, am na
Waaw, baax na.
Mënoo firi looy laqatu. Waaw, naa la.
Ñëw nga. Yaa ngi ci jàmm.
Waaw, bi looy de.
Ah, lii.
Ñun dañu war a sant suñu borom. Ba ma demee jëli ko fa mu nekkoon, indiwaat ko si kër gi. Jumte nag du wees. Jumte du wees.
Xanaa jumte moo ko teg boppam.
Ak lu mu mënti demee rek, ñibbisi waat na, man na alhamdulilah.
Waaw, alhamdulilah, waaye nag kenn mënta bañ a de.
Li ci des mooy Gis nga fi nga jóge, gis nga fi nga dellu ci waat. Te yaakaar naa ne olof dana ku ndóobin rey sa maam, boo séenee lu ñuul daw, boo séenee lu ñuul naka daw. Lii laa am lu ma lay wax.
Kii amul fulla ci boppam. Kii li mu def yëpp ci dëkk bi, su la lii daalul waat.
Loolu yëpp weesu na. Bu fekkee lekk am na fi, defaral ko lekk.
Ka ci koor lañ ne.
Defaral ma.
Non, non, moom fi mu ne fa mu nekk mënu woon a boole ak koor.
Dangay lekk.
Ma añ, waaw, defaral ma ma añ.
Jógal defaral ko mu añ.
Mënuma ko, mënuma ko. Mag mu toll ni yow wooral ak fulla bay bëgg a dee, toj dëkk bi ñëw naa wooruma. Ah, sax du woon sama nijaay duma la jox nga lekk.
Gis nga, gis nga li ma la wax. Dofoo dina jàpp la nag. Yëfu jàmbur ba fa. Yow lan ngay doyee tenue? Yow ay dara laa la xamee ak sa silettement bii nga sol. Looy doyee tenue? Bay taxaw si tali bi lu ne nga koy laaj. Commissaire dafa am lu mu rus rek, muy sama jëmm ji ak man mi si mës a jaar. Mais kon dañ lay jàllale sa ngiru dund nga fay toog.
Kay boo nekkee commissaire sama mag, man sa rakk war naa nekk agent chef sax.
Kon moo tax nga wuti tenue, sa kaso bi ngay dee.